Mu ne ma soo ko demee da nga ko yóbbu ci uude mu ëwal la ko. Bu la ko ëwalee, ndomba la la koy defaral. Mais soo toogee ci place bi, da ngay tëj ndomba yi, day def ndomba yu am mbagg, da nga koy tëj. Soo génnee place bi, da nga koy ubbi. Mais man Yàlla rek lay bàyyi mu nekk sama seede. Sama papa mi ma jur sax daf ma naan milieu bi nga nekk, dangaa war a takk, dangaa war a naan, dangaa war a sangu. Ma ne ko papa, man duma takk téere, duma takk téere. Su may génn, la ma yonent bi waxoon rek laay def, sallallahu alayhi wa sallam. Su may génn daal, dinaa muslu ci seytaane, jàng ayatul kursi yu daane bismillahi tawakkaltu alallahi wala xawla wala quwwata illa billahi alil azim, ma génn dem. Sama rakk yi ñoom ñëpp, sama papa leen joxee pour ñu takk, pour ñuy naan, ñoom dinañ ko def. Mais man sama rawxaan amaana moo ko nanguwul, te aussi sama diine man nanguwul lool, du ma takk. Sama papa day xuloo ba sonn, ma ne ko man duma ko takk. Ci laa ñëw daal di génn. Léegi paa bi nag, bi ma joxee loolu, am na sama benn copine dafa dem jàngale ji sax nee na, mais moom fekkee na feey bi mu wàccee école, moom dafa daan wéetali sama place. Mi ngi tudd Khoudié, dafa may wéetali. Saa bu wàccee day ñëw sama place di ma wéetali, parce que dafa dem ba benn moment boo xam ne clients yi dañoo bëri si place bi, man damay tiit. Clients yi dañuy dem raxas si place bi ba may tiit. Léegi moom xaalis yi nga xam ne moom laa leb si nit ñi ñu jox ma, moom moo ma ko daan compter sax, di ma ko agrafer, ndax tellement xaalis bi day bari, te bu jaxasowee ci kees gi danaan ma del def ndànk, sinon mën nga juum. Léegi bi mu ñëwee, moom laa njëkk woon xaatim bi. Ma ne ko lii de benn paa bu ma fa jëfal njekk moo ma ko jox, mais nee na pour lii dama koy naan, lii dama koy sangoo, lii dama koy ëwlu. Sama copine bi ne ma lii wóorut. Mu xool ko parce que moom ma gën a sori ci alxuraan. Mu ne ma alxuraanul karim ak xaatim duñu benn. Mu liir ko, mu ne ma lii génne ko place bi, parce que des fois mun na nekk ñoo xam ne lu buñ la liggéeyee, luñ la laaj da nga leen koy jox. Ci laa jël xaatim indi ko sama biir salle de bain, dugal ko. Mais bu ko dugalee ci kër gi, munuma ngaan kenn ci kër gi ne leen am na lu nekk ci kër gi. Léegi après mu defee loolu, dafa mel ni dafa ma xaftal ci nit ñi. Am na ci ñoo xam ne dañ maa lebal ay 2 millions. Benn nit lebal na ma 2 millions, beneen nit lebal na ma 1 million 100, am koo xam ne jox na ma 1 million. Projet yi ma bokkoon ak natt yi ma bokkoon, jour boobu noonu jox nañ ma 500 000. Beneen projet bu nekk ci koñ bi jox ma 500 000. Sama beneen copine jox ma 150 000. Am ñeneen ñoo xam ne dañ ma jox ay 800 000. Benn grand boo xam ne ASECNA la nekk jox na ma 800 000. Am koo xam ne suñu koñ bi fii la dëkk jox na ma 1 million 700. Léegi xaalis yooyu yëpp ma dajale, moom même pas bi laa gisaat, ndax ku dee ak sa bàmmeel. Mu ñëw ne ma naa ko wecci 5000 francs ay heure timis. Mu ne naa ko wecci 5000. Bi ma ko weccee 5000 francs yi, ma jël xaalis bi dugal ko ci kees gi. Moom dafa génn rek, ma toog ba si yàgg, ma ne man paa bi li muy ñëw si man bëri de, aussi mel na ni lu yóbbu sama fit bi, ñemeetuma ko. Ma ubbi kees gi, gisatuma xaalis yi. Ci laa daw génn place bi, mu bëgg xool fan la jaar si diggante bi, mënuma ko gis. Mais caabi bi ma tëjee sama bunt bi, man caabi dafa mel dafa seey ci samay loxo. Wër naa caabi bi pour duggaat sama biir place bi, mënuma ko gis. Ay côté 23 heures, côté montagne laa tëll liggéey. Mu mel ne dafa ma nawtal ma ko liggéey côté montagne. Benn grand mu ne ma yow fii ngay def, fii li ngay def, fii loo fiy def? Ma ne ko man xaw ma sax fu ma nekk, fii fan la? Mu ne ma fii montagne la. Waa ji ànd ak man ba côté boo passé montagne, côté pharmacie jël Jóob. Mu ne foofu moo ëpp sécurité. Mu daan ma fay yóbbu, dama nañ ma jëlal oto, ñu jël sama téléphone di woo sama frère bi. Sama frère bi mu may woo, mais man mun ñemewuma tama leen jël, parce que boobu xaw ma fu ma nekk. Ñu jàpp ne man maa leen bañ a décroché, te boobu man xaw ma fan laa nekk. Léegi bu mu defee loolu nag, daf ma xiirtal ci nit ñi, te ku ma laaj danga may jox. Am sama benn cousin boo xam ne si biir néegam laa ko fekk, ne ko dama soxla xaalis. Mu ne ma loo koy dee? Mu ne ko bu subaa naa la ko indil. Mu dindi xaalis 280 000, si comptam laa ko retiré, ma jël ko dem. Mu demaat sama beneen xarit boo xam ne ñoo bokk benn tur. Am na si yoo xam ne damay dem ci ñoom ne leen jël leen ci seen tur ngeen lebal ma ko, damay liggéey. Ñoom dañuy leb ci seen tur, indil ma xaalis bi ma liggéey. Am na ko xam ne 250 000 la ma joxoon, mais jour bi nga xam ne affaire yi xaftal nañ ma, moom fekk naa ko ba seen koñ, ñu ànd ba seen biir kër, mu dindi 70 000 jox ma. Bi ma koy jox sax tey ko, ba mu ñëwaatee dama ko laaj, ma ne ko xaaral dinaa la ko jox. Mu insisté insisté ba sama ne ko dinaa la ko jox. Léegi ci la nag nit ñi nag affaire yi bi mu éclaté, nit ñi dañuy ñëw si kër gi comme ndiiraan. Kii naan jox naa ko 1 million, kii naan jox naa ko 2 millions, kii naan jox naa ko 800 000. Te képp ku fi ñëw nekk nag jox naa ko 1 million wala jox naa ko 2 millions, dëgg la. Man maa dem ba si ñoom laaj leen ko ñu jox ma ko. Te ku fi ñëw nag su ma ko gisee rek dama koy xàmmee,